Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp, farata la ci góor, farata la ci jigéen. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ko sàkku ci way gëmam yi. Ñu ci ànd ak yéen tey ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne: inna sadaqata la tudfia 70 baliya min balaaya dunya maa mayitati suu. Ki Yàlla yónni woon ci jaam yi nee na sarax dana fegal ki koy joxe 70 nattu ci ay nattu àdduna. Ndeke ki génne ci ñaqam, génne ci dooleem, génne ci alalam sarax, bokk na ci sarax bi lim koy jëriñ, dana ko musal ci 70 nattu, 70 balaa ci ay balaa yi àdduna. Waaye li gën a rëy ci lim koy musal mooy maa maytati su, deegu ñaaw. Allahu akbar. Kii saraxe, Yàlla du ko nattu mukk mu dee deegu ñaaw, dee gu ñaaw du ko bett. Lu tax? Ndax sarax bu muy saraxe. Waxuma Yàlla dina ko musal ci 70 balaa ci balaay àdduna, waaye Yàlla dina ko musal ci deegu ñaaw. Mu ne inna saahibaha laa yamuutu maytata suu abadan. Allahu akbar. Kii saraxe du dee mukk mukk la wax, deegu ñaaw abadan la wax. Waaye nag li gën a rëy importance mooy maa ama yudaxiru li saahibiha fil axira. Li gën a rëy mooy li Yàlla di dencal borom sarax bi àllaaxira. Doomu ndey, mbokk yi ci lislaam, su fekkoon ne sarax daf lay musal ci 70 nattu àdduna rek, doon na doy sarax. Ñun ñëpp ñuy nekk ay saraxekat, ndax tey àddina bi ni mu bëree ay nattu, ni mu bëree ay jafe-jafe, ni mu bëree ay tolof-tolof, ni problème yi bëree, ñu ne la boo saraxee Yàlla dina la musal ci 70 nattu àdduna, loolu dong doon na doy ci ay nattu àdduna. Waaye mu ne boroom sarax du dee mukk deegu ñaaw. Kooku lislaam moo la ko garanti, kooku Yàlla moo la ko garanti ne yow mi saraxe doo dee deegu ñaaw. Wallaay mbokk yi, su nit amee dee dee bu rafet, dee bu sedd, dee bu dal xel, loolu rek doy na ñu yaakaar ci yow yërmande ëllëg yowmal qiyaam ne yow mii da nga texe. Li gën a metti mooy dee dee gu ñaaw, dee dee bu metti, dee dee bu bon, dee dee boo xam ne kenn amul ci yow yaakaar. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ndeke kon njëriñu saraxa ngoog day musal nit ci ay nattu àdduna lu tolloog 70, waaye nit ku du dee dee bu ñaaw. Ñu assuré la ne inna saahibaha laa yamuutu maytata su abadan. Kii saraxe du dee mukk abadan dee gu ñaaw, waaye la ko Yàlla dencal ëllëg àllaaxira, loolooy li raw. La ko Yàlla dencal ëllëg ci ay tiyaaba, ci ay ngëneel, allahu akbar, kenn xamul nu mu toll. Lii yëpp fan la ko waaji amee? Ci sarax. Lii fan la ko waaji amee?
Ci jaamu Yàlla, Yàlla woo ko mu wuyu, génne ci dooleem, génne ci ñaqam, génne ci la mu yor, daa di ciy joxe ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Looloo tax lislaam garanti nit ki. Yàlla ne nit ki: wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Lépp lu ngeen mën a def ci wiiw, seen bopp ngeen ko defal. Min xayrin la Yàlla wax. Wa ma tunfiqu min xayrin fali anfusikum. Lu ngeen mën a def ci lu baax, seen bopp dong ngeen ko defal. Kon kii saraxe, boppam la saraxeel, boppam lay musal ci balaa, boppam lay musal ci deegu ñaaw. Ñun ñëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal, dana Yàlla dindil nattu yooyu ak balaa yooyu. Di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix. Képp ku dugal alalam, dooleem, ñaqam, xalaatam, mën-mënam, kattanam ci liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani xasanaatihi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.